Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix, Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indil. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Almin bi ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye combat baa ngi noonu ci biir géew bi, combat spécial bi diggante ki nga xam ne moom mooy Bécaye 2. Bécaye 2 moom lañ jàkkaarloo, Mama Lamine numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw. Kon 2 plus 2 la égal 4. Amar mu ne ko 2 plus 2 égal 4.
Dëgg la.
Te ñaar mbir ay 2 2 lañu.
Ñu ngi noonu mbokk yi.
Adi bàyyi noonu di leen wax le règlement yi nangu ak lim bañ.
Mama Lamine ak Bécaye.
Di leen wax le règlement yi nangu ak lim bañ, amul doon ci loos, amul def lii, amul mate, amul mbëkkee. Yooyu yëpp ci règlement yi la bokk ndeysaan, ku ci nekk ñaan nga.
Petit Lo kese.
Mi ngi noonu.
Koy kontaanee.
Waaw, abi baa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañu.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax mbokk yi, arbitre bi sifflé na.
Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Bécaye ak Mama Lamine.
Bécaye ak Mama Lamine numéro 2, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo, ñu ngi ci géew bi.
Ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Bécaye mi ngi taxaw di ñaan, Mama Lamine taxaw di ko déglu.
Combat spécial baa ngi.
Combat spécial ba nekk noonu.
7 minutes.
Combat spécial ba nekk noonu ndeysaan.
14 juin 2025, arène nationale.
Waaye tey suba la 15 tamit Lamb Production woo ñu tamit ndeysaan.
Ndeysaan, Bécaye ak Mama Lamine.
CPM ak ki nga xam ne mooy jinne bu ndaw. Waaye grand combat bi ci biir géew bi.
Mbokk yi, lii rek doon na grand combat.
Grand combat la ci biir grand combat yi. Ndax nee naa grand combat la, Bécaye daa bëgg a dem wala. Bécaye dox na wuti ko, la mooy xew.
Bécaye arnaqueur la.
Waaye Mama Lamine taxaw na di ko déglu.
Bécaye arnaqueur la.
Arnaqueur la, waaye ndax Mama Lamine nee na ko dox nii la ma arnaqué.
En tout cas loo si mënti dégg dinañ xam ne wànnente mu
Waaye en tout cas daal jël bu fi am jël jinne lay doon, ndax ñaari mbërën daal Waaw.
ay bërekat lan. Bécaye, Mama Lamine.
Bécaye ak Mama Lamine ñoom ñaar.
Ndeysaan, Bécaye, Mama Lamine.
Bécaye numéro 2 ak Mama Lamine numéro 2, attention ñoom ñaar.
Bécaye 2 ak
Mama Lamine. Bécaye daa mel daa bëgg a dem.
Ndeysaan, Bécaye ak Mama Lamine ñu ngay lewaatoo.
Mama Lamine numéro 2 ak Bécaye ñoom ñaar ba léegi. Abi bi atte na la woo leen ci biir géew bi.
Teel na.
Ah, boobu ba léegi dara xewul.
Round d'observation la.
Ba léegi dara xew, dañoo leetoo rek.
Mais teel na.
Da leen di waat ci biir géew bi.
Mama Lamine ak Bécaye mbokk yi.
Abi bi sifle waa na génn seen diggante. Mama Lamine ma nga demee waat wet ñoom ñaar.
Bécaye ak Mama Lamine.
Bécaye ak Mama Lamine numéro 2 ñoom ñaar.
Garde normal.
Bécaye, Mama Lamine daa bëgg a dem wala. Waaye coach bi nee na ko teewal. Moom Mama Lamine, Bécaye, Mama Lamine ñoom ñaar. Attention, lan mooy xew?
Waaye demul.
Dañoo nar a daje, attention, dooral ko dóor, doon na jël tànk ba, daan na ko. La ilaha illallah.
Arnaqueur la.
La Da ko arnaque.
ko arnaque. Daan na ko. Waay Bécaye waay. Daan na ko jël bu rëy. Bécaye ndaanaan la.
Mama Lamine jommi na.
Ñëwoon na ko arnaqueur la, dama lay arnaqué.
Mama Lamine Ndeysaan.
Waay waay Bécaye waay. Lam jigee woon ca Kaagour de bàyyi na ko tey.
Loolu moo ko Ma ngay jugal ay supporteram.
Ndaanaan la. Maa la ko wax.
Ma ngay jégal ay Te loolu.
Bécaye gi noonu. Lan moo xew?
Digal ma entraîneur ba.
Waay Bécaye waay.
Da ngay entraîné.
Bécaye daan na ko. Bécaye li mbër lii mooy mbër. Da ngay jël coup pour dem jëli pour daan.
Jël coup, waaw.
Waaye di daw rek. Nee na ñu ma xam. Maa bañ loolu.
Daan na ko.
Mbër ndaanaan la moom, Bécaye a ngi noonu.
Ndeysaan.
Xale baa ngi noonu. Daan na ko.
Ma ngay jël.
Bëre na bëre bi may mu ma ñëw. Bécaye bëre na bëre bi daan na daan bi. Bécaye a ngi noonu. Bëre na bëre bi daan na daan bi. Arnaqueur baa ngi nii.
Damay jégalu quoi, damay jégalu.
Boy, li nga bëre lan la?
Waaw, damay sant Yàlla rek.
Ah.
Julli si Yonent bi. Sant sama ñaari waajur. Di sant waa Parcelles bu baax a baax a baax. Waaw, dañoo sonn si làmb ji.
Dama laa seet. Nga ne ma bu ñu wuree ci bëre. Ma Jëmmal ko ci bëre lamb ji tam mu mel ne am na calcul boo xam ne moo ko doon xaar pour bëre ak moom.
Bilaay kii maa du ma moom sax, du ma ñi si làmb.
Mais li nga bëre lan la? Li nga bëre, ñëw ñu ci li nga bëre.
Waaw, dama mën a bëre.
Waaw.
Dama mën a bëre. Dama mën a bëre. Wala sëñ baax, dama mën a bëre.
Ok.
Bam Fallou.
Waaw.
Seeta ma suba. Ñëw sama koñ ma wax la fu ma jëm.
Xamoon nga ne lamb ji nii lay jeexee.
Xamoon naa kii du ma moom.
Fan nga jëm?
Moo tax ma ne kii sekk maa moom ay arnaque.
Fan nga jëm? Mi ngi ñëw. Ah, jooy laa ilaaha illallah, sport yi nii. Waaye Mama Lamine sportif la. Macha Allah. Combat bi coow li bari woon na. Waaye Bécaye daan na ko. Mama Lamine ñëw saafante ak moom. Oh. Ñëwal ni Bécaye, ñëwal ni Mama Lamine
moo lay daan. Noonu la demee, champion ko. Mbër
Yàlla nga fi jaare takk ko xaw.
Amit Mama. Du maag booy, du maag ñi. Moranda moo tax ma ne nii maa ngi sekk arnaque. Maa ngi sekk maa ñoom ay arnaque. Du maag ñoom.
Mais booy, tey na nga doon def ci ay Ibou Afia, doon ko def ci ay Fourier, ay Amady Bo, tey noonu nga def.
Waaw, lu leer, ñun ay champion la ne jàmbaar rek Moranda, xam nga lépp suñu lépp la fekk. Xam nga dina gaa, xam nga ñu jàpp waa Parcelles, ñu jàppale ma bu baax. Waa Parcelles, Moranda, waa Parcelles laay wax. Lépp moom la.
Damay baatare.
Dama bëgg nga seet si ma. Moranda, seet si ma.